Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Ndax réew bu amatul loi, amatul président, te Macky Sall nanguwut a appliquer loi. Moo bëgg nag yenn jeunesse bi, surtout diggante Touba Mbacké, ñoo ngi naan na sëñ bi wax na, kilifa yi wax na, kilifa yi wax. Sëñ Muntaxa kilifa la, sang la, mënta génn di xeex, mënta génn di xuloo. Kër goo dugg di sàcc, fekk ab màgget mu tëdd ca taatu miir ba, du jóg di xeexat sàcc ba. Ña fa doon ndaw ñooy jóg di xeexat sàcc ba. Ñun jeunesse bi ñoo war a jóg xeex lii. Bu ñu feebaree ñooy dem ci hôpital yi, suñu yaay yi di souffrance ñi jàkkaaroon ñoom. Kon dafa doy sëkk ñi jóg xeex lii, surtout diggante Mbacké Touba. Te incha allahu rabbi dinañ ko xeex. Macky Sall luñ may woon Ablaye Wade, mayu ñu ko président Senghor, xam nga ni duñ la ko may. Moo tax ma fent la wayu bees tàq. Owe owe Macky.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum waa Touba ak Mbacké. Ñoo leen di nuyu, di leen ziare, di leen wax ni leen su ngeen gisee suñu manifestation bii ñu génn, danoo doyal ci Macky Sall. Macky Sall ngir wallaahi wa rasuuli bàyyil suñu réew mi te organiser suñu élection, ndax yow jóge nga fi ba pare. Macky Sall sàcc la, ay sàcc la yar. Macky Sall nit ku bon la, dictature la. Moom la waroon a coup d'état, waaye moom moo coup d'état sénégalais yi. Na sénégalais yëpp génn ñu jëlee fi Macky Sall. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar bu baax, di ñaan suñu borom dolli seen sutura, dool leen sàmm, dool leen aar te barkeel ci barke Yonent bi. Ñu ngi fii ci Mbàkke ci manifestation bi. Ñun moom amuñu lu dul Sénégal, amuñu lu dul réew mi. Waaye Macky Sall moom liñ koy xamal moom réew mi moom moo ko mag. Waaye li ñuy wax rek moom baadoola moom boo xeexee ba fal ko pour mu wàcc faaw da ngay xeex fa tabaarakallah ba mu wàcc. Li lépp président Ousmane Sonko waxoon na ko, nee na bu amee ci moom li mu bëgg ku ci nekk di nga toog sa ruq jooy. Defe naa loolu lépp tey gis nañ ko. Kon ñi ngi ñaan suñu borom indi jàmm ci réew mi. Te mbir mu ne bu xewee rek dafa am lu ko waral. Kon ñi nga xam si ñoo war a waxtaanal Macky Sall te naan Macky Sall rus na leen wala ay kilifa diine lañ, seen kàddu àgg na fu sori. Ñoom amuñu lu dul mbooloo mi te mbooloo mi amuñu lu dul ñoom. Kon nañ génn waxtaan ak président wax ca kaw ngir mu bàyyi réew mi. Ñu élection yi bu ñu waxee lu tax maanaam amut, doo xam lu tax amut, man xawma lu tax ñu dàq. Kon nañu organiser élection yi, ñu indi élection yi, ñu woote kuy sénégalais yi tànn ñu jël la jox la nga jiite réew mi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom dolli jàmm bu baax, te jàmm ji nekkul ci loxoy kenn ku dul Macky Sall. Kon lii muy def na ko arrêté. Ñun moom amuñu lu dul réew mi, ci réew mi lañ dëkk, ay sénégalais lañ. Kon ñu ngi ñaan suñu borom dolli sutura bu baax a baax, macha allah.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.